Choumi TV mu ngi leen nuyu, sama gars yi. Choumi TV mu ngi leen nuyu ñëpp, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Et j'espère que ni sama vidéo bi fekk na ñëpp si jàmm. Mais kon naa encore une fois di leen rappeler ñi door a ñëw ci page bi, Choumi mi ngi leen wax rek ne leen sama gars yi, chaîne bi ça parle des actualités au Sénégal. Waaw, Choumi TV day waxtaanee ci lépp lu xew Sénégal, mais aussi damay waxtaanee ci lu jëm ci série au Sénégal aussi. Waaw, képp koo xamante ne yaa ngi door a ñëw, you know what I'm saying, Choumi TV mi ngi lay wax ne la sama gars yi, dugg leen ci biir page bi ngeen xool li may def. Si ça vous intéresse, ngeen bësal ma bouton abonné bi. You know what I'm saying, bu leen fàtte aussi activer cloche notification bi. Yéen ñi ñëwaat ci page bi pour seetaan vidéo bi, Choumi mi ngi leen wax rek ne leen sama gars yi, welcome back to the channel. Yéen a ma gën a xam. Waaw, mun naa ni tey nag sama vidéo bi, sama gars yi, you know what I'm saying, dama ñëwaat comme d'hab rek pour def li ma daan def ci semaine yi ñu génn yëpp. Gis ngeen ni temps yi moom damay waxtaan ci série yi. Waaw, Choumi ñëw nag pour waxtaan ci la série Bété Bété, ci seen bande annonce épisode 49. Gis ngeen ni sànq rek la génn, mu génne yàggul. Waaw, te li ma gis ci bande annonce bi, c'est une continuité rek, continuité la, reflet la par rapport ak, you know what I'm saying, seen épisode bi passé di épisode 48. Ñëwoon naa chronique ci. Waaw, Choumi TV ñëwaat encore une fois pour wax leen ne leen rek incha Allah bu épisode bi génnee demee, incha Allah, you know what I'm saying, dinaa ñëw rek comme d'habitude suba ci lundi bi, incha Allah. Buñ ko dugalee dinaa ñëw aussi def ci chronique, incha Allah, def ci analyse. Waaw, yéen ñi seetaan aussi, Choumi bëgg leen wax ne leen sama gars yi, you know what I'm saying, bu leen ma fàtte bësal bouton j'aime bi. Waaw, parce que bouton j'aime boobu noonu ngeen may bësal mooy dooleel chaîne bi, mooy pousse vidéo yi, mooy jàppale Choumi TV. Waaw.
Comment est-ce que tu peux faire ça? Comment tu peux quitter ton mari pour le père de son meilleur ami? Yow, est-ce que changé wul? Est-ce que cuubuñu la? Yow, li nga def noo ko mënee?
Waaw, gis ngeen ni fii nii yéen ñëpp comprendre ngeen li xew. Yéen ñi seetaan épisode bi passé xam ngeen li xew. Gis ngeen ni Kheucha dafa frustré ci papam. Waaw, parce que tout simplement dafa gis ne que papam, you know what I'm saying, génn bi muy génn ak Dieynaba Tall neexul meilleur ami Maxu, parce que Maxu dafa ñëw àq si ko. Seen relation ñoom ñaar am na ñu demee sax fii lay yem. Waaw, mais sincèrement man Choumi li ma leen waxoon rek laay waxaat ne Dieynaba Tall mi ma gis, gisuma mu dellu ginnaaw, te papa yi Kheucha aussi gisuma aussi mu dellu ginnaaw, parce que relation bii nii ñoom ñaar dañu am ku ci nekk sa morom ay sentiments yu sérieux. Sincèrement ci épisode 47 bi gis ngeen Dieynaba Tall ni mu humilié woon Maxu, naan daf ko humilié woon carrément. Maxu dafa demoon pour jéem ko récupérer waat, mais mu xamal ko ne ko que ñoom ñaar seen relation dootul mës a nekk. Te man sincèrement dama gis ni que Maxu dafa xam ni digganteem ak Dieynaba Tall jeex na presque, moo gën a waral muy jéem a diaboliser digganteem ak Papa Kheucha, juste pour bu yàqoo mu jéem a xool nan lay def ba récupérer ko. Mais comme ni la ko waxee woon rek, je ne pense pas que ñoom ñaar dinañ mën a nekkaat. Fii nag gis ngeen ne Kheucha day ñëw pour di ko jéem a brainwash, you know what I'm saying, pour génne ko ci relation bi, mais je ne pense pas que Dieynaba Tall ñàkk na noonu fayda quoi.
Man loolu duma ko mës a def.
Ah, parce que da nga opté woon sama papa moo tax nga dem jël ko di génn ak moom, nekk ak moom.
Ma Yàlla booleel te su ma sañoon na Kheucha nga nangu diggante bi. Soow mi ñu jël ko suukar ko ba mu neex ñu ànd naan ko.
Yow ban diggante?
Conseil boobu laa.
Loolu rek moo fi solution bi de, amul leneen. Xol bu jeex rek nga ciy jëlee. Ñaar ñi dañoo bëggante. Mbëggeel amul ay, du ma ne sax mbëggeel, mais dama ni relation amul ay affaire ay xale ak mag. Sincèrement quoi, man gisuma loolu. Mais booy bi nag moom affaire yooyu la fi jéem a teg. Dafa jàpp ni que papaam day xale xale te xamul ni sentiment moom amul yooyu quoi. Sentiment sentiment la, amul xale amul mag.
Loolu la door. Billaahi dootuma wax. Waaw, nice nice. Man ku ñu ma may ma 200 ma jënd.
Maye Thiam, da nga may bëgg a fonto wala lan yow?
Waaw, ñun ñëpp ñe gis nañ ni Sanex moom affaire bi dafa ko affecté quoi. Li nogay dem sincèrement da ko affecté. Instant yi kër gi kenn amatu fi jàmm. Bu amee ku fi am jàmm daal Juma Taal la, Juma Caam. Waaw, gis ngeen ni moom mënatul digérer Daba Caam doomam bu jigéen bi, mënul digérer sa soxnaam si, parce que dafa jàpp ni que soxna si lu ñi njàkk moom mooy njàkk quoi, moom moo tax xale bi dem. Te man sax gisuma raison bu war a mën a acharné wu ci kawam. Mais daal lu ñu gis fii mooy Sanex boo xamante ne dafa frustré parce que dafa ñàkk benn sëtam. Waaw, te sincèrement man dama gis ni sax que Nogay moom, je ne pense pas que dina revenir ci kër gi quoi. Nogay daal mère Tàkko la gën a gis. Waaw, ni ma leen ko waxee woon rek, mère Tàkko moo gën a positionné wu pour récupérer Nogay ci bépp côté. Même bu ñu demee ci wàllu justice tamit, man gëm naa ne du mujj fenn parce que kayitu Nogay yooyu mère Tàkko moo ci nekk. Je ne pense pas que ñaari famille, famille alkaali ak famille Ndiaga Thiam, dinañ ci am dara. Mais gis ngeen ni Sanex dafa frustré quoi moom.
Maxu jotaal li ma bëgg a wax lu yomb la te lu simple la. Damaa bëgg nga may ma sama baat.
Ma xari, baat bi nga génne léegi diis na de.
Baat bi ma génne diis na, mais gëm naa ni Moo gën ci yow, gën ci man, gën ci sama.
Sincèrement, je suis pas surpris nag. Waaw, su divorce amee ci couple bi, surprendre ma, parce que boo leen xool li fi jot a xew ci diggante bi dafa bëri. Yéen ñëpp gis ngeen ni que soxna si yu feel mi ba mu sëy see ba léegi mënul ëmb, te moom dafa bëgg am doom. Moom doom moom mun naa ni daf ko dafa dugg ci xol bi. Waaw, te sincèrement wax na ko borom këram, te aussi ci biir sëy bi mu sëy fii, mën naa ni yaa trop de wujje quoi. Dafa bëri wujje trop ci biir, dafa bëri jalousie. Ñun ñëpp xam nañ déjà Ami Mbaye mi nga xamante ne mooy deuxième femme Makhoudia mi rek. Gis ngeen ci biir gaale bi comme guerre digganteem ak Fatim Thiam. Waaw, mu am mu ñëw sëy ci biir kër gi ba pare, xam ñëpp xam nañ dafa bàyyi këram, doon dund vie bu confortable, mësul am benn problème financièrement, ñëw indaale doomam, mu gën a yokk problème ci biir gaale bi. Waaw, sincèrement nag, Sénégal jigéen ñi dañoo bëgg sëy rek, mais des fois dafa am yenn sëy yoo xam te ne jaru ko quoi. Sincèrement, soo toogee xaar, Yàlla mën na la indil jëkkër bu gën. Mais Makhoudia du mën a jëkkër bu bon la sax, mais moom des fois dafa xaw a am mal à gérer sa famille quoi. You know what I'm saying? Sincèrement, moom dafa bëri ay jabar yu bëri caprice. Déjà Oumy Mbaye rek, ah, nu mu tuddati, waaye keneen kii deuxième femme bi, Ami Mbaye rek problème la. Waaw, c'est une femme boo xamante ne elle est tellement capricieuse, bëri ay problème, problématique. You know what I'm saying? Bu pertee doomam sax jiñ ko nit ñi. Waaw, sincèrement, bu jëlee décision ne moom nay day génn ci sëy bi, gëm naa ni kenn du ko téye quoi, parce que sincèrement sëy bi yàggagul, mais lim ci dundugum moom bëri na trop.
Maman, tu as pris la bonne décision. Nga nekk ci dara antuwul, nga génn ci loolu aayul.
Sam pap dam ko wax, moom moo may soutenir.
Te man sax en plus dama gëm ni doomam bu jigéen bi musul bëgg relation bi. Waaw, ñëpp gis ngeen mi ngi koy conseiller pour mu génn ci, parce que musul bëgg yaayam ñëw sëy si kër gi quoi, parce que kër famille la, ñëw fekk na fi ñaari jabar, ñaari jabar mi, kii day wujjee kii. Yéen a ba gën a xam doom ji bëggu ci dara.
Moom laay yónni te moom moo lay ñëw ñaan ci te takk bi day am.
Ni nga ma gisee ni sama làmmiñ bu rëy, coowu famille waxuma ci dara, man dama ragal ay.
Waaw, ñun ñëpp gis nañ ni déjà coow li commencé na, mais niga bii moom narul dellu ginnaaw. Kii niga bii nii, alkaali mu ndaw, narul dellu ginnaaw parce que dafa bëgg Biige mi. Biige aussi dafa am ay sentiment ci moom, mais gis ngeen ni teel nañ ci dugal affaire kas, teel nañ ci dugal affaire xeet. Yëf mi ñun ñëpp gis nañ ni maamam Saaneex ci film bi di Père Ndiaga Thiam, yéen ñëpp fàttaliku ngeen ba mu demee këram di ko seet ci wax yi mu ko wax. Saaneex wax na ko ba wax ko ne ko bu ma kenn yëgal xew bi, bu ma fa teg sama tànk. Te xam ngeen ni famille moom bu ñu demee ba kàddu yooyu jub si bu sëy di waaj a am, ça veut dire que ni d'accord uñ ci. Mais moom fas yéenewul dellu ginnaaw, te dama gëm ni ci insister bi muy insister, man ragal naa dina am benn suspense bu ci feeñ quoi, boo xamante ne mun naa ne mooy tënk film bi ba dañuy mujjee accepter sëy bi. Ba fu ñuy mujj sëy bi dina am quoi, man lu ma leer ba leer dina am.
Nii li ma yor moo raw effet dragon ba amoon Géejawaay.
Yow Basine, da ngay yëg.
Disponible nga pour jël ko wala disponible oo?
Waaw, yéen ñëpp xam ngeen ni Basine dafa doon déglu secret yi xewoon foofu yëpp ci xuloo bi entre mère géwël bi ak mère géer bi. Jot na dégg secret bi, secret que ni Fodé Mbaye dafa am ak mère géwël boobu noonu doom. You know what I'm saying? Ñun ñu nëbbal ko ko. Waaw, yëg na xibaar bi, te man dama ragal nag mu ñëw informer ko ay doomu Fodé Mbaye mii. Waaw, parce que yéen ñëpp xam ngeen ni ci film bi moom dafa rataxle, lu mu xam day siiw.
Fi ma toll ci sama àdduna nii, plus rien ne me choque, maa tout. Jure-moi devant Dieu que lii du génn, doo ko wax kenn.
Mi ngi noonu, nit la koo xamante ne lu mu xam day siiw. Déjà rek teel na koo nettali kii. You know what I'm saying? Mi ngi koy jéem a wax naan ko kii am na raq bu góor, xaw ma mag bu góor. Waaw, man lu ma leer ba leer ni information bi dina senn quoi, parce que moom day yërndu, loo wax bu ko yëgee day siiw.
Ak yow lay yam.
Dangay wax wala?
Félicitations.
Lu xew?
Tu as un frère.
Daaro li mu wax ni am naa ak yow doom, dëgg la wala dëgg?
Gis nga li ma la wax, dama bëgg mu dugg ci sa biir xol, nga ànd ak moom ba bés bi ngay dee.
Waaw, gis ngeen ni mère bi, ñu ci bëri si ñun ñi ngi door a comprendre li waral mu soxor envers yenn kas yi, li tax bëggul géwél yi, bëggul tëgg yi, bëggul ñii di lawbe yi. Waaw, yéen ñi seetaan épisode bi passé comprendre ngeen, te épisode bi passé sax séquence bi la jeexee, dañu ñëw rek continuer ko quoi. Fii nii dafa ñëw ci biir kër gi parce que mënu woon comprendre lan moo waral Bella chaque fois muy wax yenn wax yi ci moom quoi, te xamul ne Bella da koo xamal suturaal ko noppi. Révélé nañ secret bi, bañ koy révélé Fodé Mbaye dégg na ko. Fodé Mbaye musul gëm ni sax que moom ba muy dem France dafa amoon ak moom doom. Léegi information bi génn, mais mère bi tey la gën a bañ Fodé Mbaye.
Looloo ci garaaw quoi. Li may wax rek ne jigéen moom bu xolam xasee ba yàqu, mës naa ko wax ci sama benn chronique temps yi passé, wax naa ko ci benn chronique wu ñu naan seen série Bété Bété. Nee naa jigéen saa bu xolam xasee ba yàqu benn yoon, jàppal ni am nga ennemi booy xeexal sa ngiru dund. Ñu ci bëri si ñoom tamit, ils ne sont pas compréhensibles, parce que lu ci bëri seen intérêt rek la ñuy xool, seen intérêt kese la ñuy xool. Ñoom xamuñu ne situation oblige, des fois t'as pas le choix, you know what I'm saying? Buñ la jekkoo sax wala rey sax, dañ lay rey nga dee moom. Loolu dama la koy teel a wax. Jigéen day venger wu ba jël décision boo xamante ne bu ëllëgee moom moo koy mujjee réccu. Waaw, lu ci bëri ku góor gi du am lu mu ciy perte, mais jàppal ni yow ku góor ki fii léegi détruire nga xolam, sa ngiiru dund am nga combat booy xeex. Te loolu ngeen gis ni ci série bi. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, mi ngi noonu. Xam naa ne épisode bu dóob la nar a doonaat rek, parce que bu fekkente ni fii lañ koy commencé waatee, nar naa neex. Waaw, li ma leen wax rek ne leen suspense yi jeexagul, parce que ñi ngi ci fin wu série bi. Série moom saa buy jeex suspense yi day bëri. Waaw, je ne pense pas que Evenprod dinañ indi une troisième saison. Man góoma ko. Si lu ma gis, ragal naa saison bi daal saison 2 bi lay jeexee. Mais daal gëm naa ni buy jeex aussi Sénégalais yëpp dinañ apprécier. Te ñu ci bëri si yéen sax soo leen di seetlu, mun naa ne li gën a war a série bi xaw a mel ni lu xaw a compliqué tuuti ci ay rôle, parce que ki nga xamante ne moo doon actrice principale bi di Marème Sall ci première saison bi, li mu génn ci série bi loolu moo indi problème yi muy Soumboulou. Waaw, man dama gis ni série bi waa Evenprod lu doy waar la ñu bindoon, lu yéeme la ñu bindoon, mais Soumboulou mi ci génne bokkoon ci acteur principal yi, ce sera un peu difficile pour ñu ñëwaat fi ñu nekkoon quoi. Mais yéen ñi seetaan gis ngeen ne ay ndaanaan lañu ci biir film bi, fexe nañ ba rectifier ko ba instant yi sénégalais yi ba tey ñi ngi engagé wu pour xool lan mooy xew ci finalité bi. Waaw, sincèrement c'est une série bien réussie nag, série bi réussir la, lu ci bëri lu ñu war a jàng jàng nañ ko ci wàllu kas. Waaw, sincèrement jàngal nañ ci lu bëri. Lii laa sama gars yi laa indi woon, ñëwoon bu partager ko ak yéen. Choumi TV ne leen incha allah demain suñu génnee épisode bi dinaa ci ñëw encore une fois def ci une réaction. Même chose aussi ci série Fasema. Série Fasema nag je ne pense pas que jar na may ñëw di def ci lu jëm ci bande annonce yi, mais bu ñu génnee épisode Fasema rek xaar leen ko Choumi TV, soit dinaa ñëw dugal ci vidéo direct wala ma ñëw def ci live. Waaw, mi ngi noonu comme dab rek sama gars yi, yéen ñiy door a ñëw bu sol leen ma bouton abonné bi, you know what I'm saying, activer ma cloche notification bi. Waaw, comme ça saa bu Choumi dugalee vidéo rek yéen a koy njëkk jot. Choumi di leen wax aussi nee leen sama gars yi bouton j'aime boobu noonu xam naa leen koy fàtte, mais dama leen koy fàttali, dee leen ma ko bësal, am na solo, mooy doole chaîne bi. Waaw, mi ngi noonu, kontaan naa ci yéen loolu sama gars yi, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Incha allah demain comme ni ma leen ko waxee, comme dab, xaar leen ko même heure, Choumi TV dina ñëw dugal vidéo bi def ci réaction, soit ma def ko sous forme de live wala ma ñëw rek pour waxtaan ci. Choumi di leen bëggee ñëpp, di leen ñaanal jàmm ak salaam, di leen jox rendez-vous ba demee incha allah.